Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil azim. Radiyallahu anil qutbil maktumi wa barzakhil makhluumi sayyidi wa mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani wa an xalifatihi ala al-itlaq sayyidi wa mawlaaya Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam, di am mbégte ak kontaante di jàkkaarloo yéen si bis yu tedd yi nii, waaye tamit rawatina si weer bu tedd bii nii muy weeru safar. Weeru safar, képp ku ko dégg rek, yaa ngi dégg, sa xel dana dem si Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, mi nga xam ne moom mooy borom safar. Ndax si weeru safar si la ko Yàlla maye maqaamaam bu mag boobu noonu, maqaamaam bu kawe boobu, maqaamaam bu tedd boobu nga xamante ne Yàlla nëbb na ko kudut moom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te si weeru safar bi la ko ko may, comme weeru safar bi weer bu barke la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne: inna lillahi fi ayaami dahrikum nafxaat fa taarradu laha laallakum tusibakum nafxatun lan tashqa baadukum baadu abadan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla am na ay bis yoo xam ne daf ci am def ay nafaxaat. Nafaxaat mooy ay may, may mooy ataat, yaa ngi dégg, ak xayraat. Waaye soo ne xayraatullaahi wala nga ne ataatullah, xayraatullaahi mën ngaa wax ne jëmm ji moo koy gën a soxloo, yaa ngi dégg, niki lekk ak naan. Waaye amma ataatullah, may Yàlla yi yu kawe yooyu, yaa ngi dégg, yooyu jaam bi daf koy préparer, yaa ngi dégg, ci xol bu set, yaa ngi dégg, ci xol bu sell, ci xol bu dal, ci xol boo xamante ni moom mooy mën a dékku, yaa ngi dégg, may yu kawe yu tedd yooyu noonu. Te bis yi mel nii rek, yaa ngi dégg, la jaam bi am fursa, yaa ngi dégg, pour garlu, yaa ngi dégg, may Yàlla yu mag yooyu noonu, yu tedd yooyu noonu. Kon neen ci bëril di zikar, di bëril ci tamit di jàng salaatul fatihi, waaye tamit di jàng alquran, yaa ngi dégg, ngir ñu mën a dékku may yooyu noonu nga xamante ne Yàlla nga koy gaaral ci bis yu tedd yi nii, muy bisu safar bii nii nga xamante ni bis la, ay bis la yoo xam ne bis yu barke la. Weeru safar nag, comme nuñ ko waxee, mooy weeru Cheikhu Tidiane. Cheikhu Tidiane mi nga xam ne moom la Yàlla def muy borom tariqa di tariqa Tijaan yi, mu jëlee ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon bàyyil mboolem sëriñ si. Yaa ngi dégg, man maay sa sëriñ, yaa ngi dégg, man maay sa murabbi, yaa ngi dégg, man maay say taalibe, samay taalibe leen, yaa ngi dégg, waaye tamit say asxaab, samay asxaab leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waxoon loolu.
Kon tariqa bu màgg boobu noonu, bu tedd boobu noonu, yaa ngi dégg, ku Yàlla dimbale ba nga bokk ci, yaa ngi dégg, kon safar bi nii war ngoo di ko màggal bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax si la Cheikh Tidiane radiyallahu anhu eegi woon si maqaamam bu kawe boobu boo xamante ni Yàlla nëbb na ko ku dul moom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu koy amal fii nag ci Medina Baye ci Kaolack, si buntu kër Mawlana Cheikh Hassan Deme, si déngareb Cheikh Ibrahim Niass, Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Cheikh Hassan Deme moom nga xam ne moom moo ñu sunnaal sunnaal su rafet si nii, moom moo ñu génneel bis bu tedd bii nii. Ndax mos naa dégg si Oustaz Ali Ndaw muy wax mi ne Laylatul Katmiya bu fekkoon ne, yaa ngi dégg, cuuraay la, Ceerno Hassan Deme mooy ki nga xam ne moom moo ko lakk bañ ba xet gi mën na agsi si ñun. Kon Ceerno Hassan Deme moomu moom moo ñu génneel ngëneel Katmiya, muy Katmiya, muy bés bu màgg, muy bés bu tedd, ñu koy amalee fii, yaa ngi dégg, si Medina Baye, si buntu këram. Cheikh Hassan Deme moomu nag ku Yàlla mayoon la si yooni Tijaan yi, ndax Oustaz Barham Diop radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mi na Ceerno Hassan Deme tijaaniyatu la luy dox ci kaw suuf. Maa ak tijaaniya soo ko bëggoon a laal rek, yaa ngi dégg, mun ngaa laal Cheikh Hassan Deme, ndax Oustaz Barham Diop moom moo seede seede bu kawe bu tedd boobu noonu si Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu. Kon nag suñ agsee si bis yu tedd yi nii, yaa ngi dégg, xel yi danañ ko daj, danañ ko fàttaliku, waaye tamit danañ ko ziyaara, ndax moom moo ñu ko génneel. Jaamu Yàlla bu sell la, jaamu Yàlla bu tedd, moom Mawlana Cheikh Hassan Deme, jaamu Yàlla boo xamante ne ku liggéey la, ku liggéeyal ay sëriñam, di ku liggéeyal Baay ba Baay gërëm ko. Njëkk loolu, ku liggéeyaloon sëriñam la, Ceerno Seydou Sohra mi nga xam ne moom moo ko joxoñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu si xissa bu gàtt bi nga xamante moom moo ko nettalil boppam. Moo ba gannaaw ba sëriñam dëddoo génn àdduna, mu fekk moom lu bëggutoon dara lu dul xam Yàlla, dellu si Yàlla rek. Sëriñam génn àdduna, tegtal ko Alaaji Ibrahima Niass, ne ko demal Kawlax, izhab ila Kawlax wa ila Alxaaji Ibrahima Niass, laysa ala zahril ardi man a'lamu billahi minhu. Mi ne ko demal Kawlax, demal ci kër Alxaaj, demal ci Alaaji Ibrahima Niass, am tey si kaw suuf ku xam Yàlla ku mel ni moom. Yaa ngi dégg? Kon loolu kooku dundam yépp ay durus la ak ibar nit ñi wareen di si jànge, ndax moom dëggu rek moom moo ko àggali, yaa ngi dégg, fu mu àgg nii yépp. Ndax ba muy nekk ci sëriñam Cerno Seydou Sohra, dëggu, dëggu ci moom lool, di ko xidma ba mu gërëm ko. Su dëgguwutoon rek ba sëriñ ba génnee àdduna rek fa lay am. Waaye dëggu bi, dëggum dëggu woon ak bëgg gum bëggoon xam Yàlla ak dëggum ci dëggu woon ci àndoog gum àndoog sëriñam. Kon ñu déggee si ne war nañoo jàngee si moom nit soo nekkee ak sa sëriñ da nga koo war a bëgg, waaye tamit da nga koo war a xidma. Yaa da ngaa war a dëggu ci kanam, yaa ngi dégg, ndax nga mën a am njëriñ li. Ndax Mawlana Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu, yaa soo bëggee xam maanaam natiija xidma gum xidma sëriñam ak dëgg gum dëggu woon si sëriñam, yaa ngi dégg, loolu moom moo ko indil mu ñëw si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ndax su dëgguwutoon rek ni kon ba muy bay sëriñ bi di génn àdduna rek fa la yëf yi di am. Waaye dëgg gum dëgg woon ak bëgg gum bëggoon sëriñam ak bëgg gum bëggoon Yàlla, moom moo ko indil ba sëriñam fàddoo tamit, yaa ngi dégg, feeñu ko ne ko demal Kawlax, demal si Alxaaji Ibrahim Niass, amul tey si kaw suuf ku xam Yàlla ku mel ni moom. Loolu leçon la, dars la, ñëpp war nañ see jàngee. Nit soo nekkee sa sëriñ, yaa ngi dégg, da nga koo war a bëgg, waaye tamit da ngaa war a nekk koo xamante ni ku dëggu nga, yaa ngi dégg, ndax bi sidqi wal mahabbati, si mbëggeel, yaa ngi dégg, ak si dëggu mooy laa fi nga xam ne moom moo lay jëmale Ci kanam ba nga àgg fi nga bëgg a àgg. Kon ñu ngi ziyaare Mawlana Cheikh Hassan Deme bu baax a baax a baax si bés bi, si déngreb Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fii si Medina Baye, di oo ñëpp si bés bu tedd bii nii yëpp. Muy ci kenn ngànt nag, ndax bis la yoo xamante ni lu ma ko waxee, ay bis yoo xam ne Yàlla daf siy gaar ay mayam, ay mayam si safar bi yëpp. Waaye ñu ngi si woo ñëpp tamit ñu ñëw si jàmm. Yaa ngi dégg, ñu àndandoo dundal guddi gi si jàmm. Yàlla defal ñu si tawfiq, defal ñu si taysir, Yàlla yégale ñu si maqaama yu gën a kawe, Yàlla def ñu ay dëgg-dëgg tijaan. Yaa ngi dégg, Yàlla def ñu ay dëgg-dëgg Mawlana, taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu, ba mën di gën di taxawee bis yi mel nii nii. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi ziyaara ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.